Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa mbokki daara ji As-Samadiyya, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jël nuyoo bi di ko teg ci sunu sang bu tedd bi di Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou moom Sëriñ Touba Xaadim Rasool. Mu mel ni dafa sàkk woon tey jii ñu ñëw leeral ci xaskanu Maam Maharam Mbàkke. Xam naa ne nag tey moom dañoo bëgg a laytaayal waxtaan wi ci jëmmi Maam Maharam ak ay maamam ak fim juddoo ak askan wi fiñ bàyyi ko. Buñ jógee ci loolu nag, ñu ñëw ci Maam Maharam Mbàkke, soxna yim dëkkoo woon. Soxna su ne nag buñ la tuddee danañ tudd fi nga bàyyi ko woon, leeral tuuti ci sa histoire, muy sa taarix. Su ko defee leeral njaboot ga nga fa am. Su ko defee nag, buñ leeralee loolu ba noppi nag, foofu la ñuy yemandi waxtaan wi ba ëllëg. Bu ëllëgee nag, buñ dellusiwaatee nag, fekk booba leeraloon nañ mboolem soxnay Maam Maharam Mbàkke, leeral tamit ay doomam. Su boobaa kon doomam yooyu nag dañ ciy jël kenn, leeral ak càllalaam, leeral ay sëtam ba fi ñëpp xam. Ndax ak mbokk moom doo ko topp ba mu sës, waaye nag boo ko toppee ba fi ñëpp xam rek, su boobaa dana doon loo xam ne nii dana am solo. Waaw, kon daal waxtaan wi noonu lañ ko bëgg a tëralee, incha allahu taala. Waaw, kon su ko defee nag, Maam Maharam Mbàkke baayam mi ngi tudd Muhammadul, mi ngi tudd Habibullahi, muy Maam Balla mu mag ma. Maam Balla mu mag moom baayam mi ngi tudd Muhammadul Kabir. Muhammadul Kabir baayam mi ngi tudd Sahid. Sahid baayam mi ngi tudd Usmaan. Mu mel ni nag buñ sukkandikoo waatee ci li Seex Muhammadu Jóob Lamin Dagana bind bi muy taarixal Sëriñ Tuuba ci téereem ba ñuy wax Irwa u Nadim, day wax ne ñoom kat, ñoom waa Mbàkke kat, ay sërif lañ, seenu xaskan ñi ngi bàyyikoo ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa salama. Waaye nag gannaaw ban jógee foofee nag ci nit ñu weex ñooñee nag, ci leen ñëw jaxasoog tukkulóor yi. Kon nag biñ jógee ci tukkulóor yi nag, ci leen ñëw Jolof. Mu mel ni tamit giir gi nga xam ne nii bañ nekkee ci nit ñu weex ñi, giir googu sëñ Modou Lo Lamine Dagana bind na ko, muy aalu Modi Nalla. Ci giir googu ci leen bokk. Te sërif googu sax Cheikh Mouhamadou Diop Lamine Dagana wax na ne am na lu koy dëgëral. La koy dëgëral nag, nettali woon na ko ne ku ñuy wax Cheikh Makhtar Bintaloo di doomi Cheikh Ibrahima Ndiomreloo mas naa dégg ci sëriñ bi luy dëgëral bokk giñ bokk ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Mu ne moom sëñ Maxtaar Bintaloo mii di doomi Cheikh Ibrahima nee na benn bis dafa toog fa sëriñ ba di ñuy waxtaan, bañ tudd ak giir goo xam ne nii ñi ngi bokk ci nit ñu weex ñi. Sëriñ bi ci jëmmi boppam daal koy wax ne ko fa xaala lii ama taxlamu anna ulaika ixwaanuna, xanaa xamoo ne ñooñu nga tudd ñooñu suñuy bokk lañ. Moo tax Cheikh Mouhamadou Diop Lamine Dagana daal di wax ne kon kat ñoom seenug sërif léegi lu leer naññ la, ndax sëriñ bi tudd na ko. Waaye nag lam ca daaneel mooy la ci ëpp solo, mooy ñoom de sëtu giñ sëtu ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Su fekkee Waxuñu ko woon wala dégguñ ko fenn. Ah, wallahi, seenu maandu ak seen jikko ju rafet ñoom waa Mbàkke, ba ku jaxasoog ñoom sopp leen, bëgg leen. Loolu moom askan wu mel noonu moom mënuñoo bàyyi ko fenn fenn ludul ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Kon loolu des na ko mën a indi ci ay maamam moom maam Maharam Mbàkke. Waaw, kon su ko defee nag Ousmane Mbàkke moomu nag moom lañ wax ne moo bàyyi ko woon Fuuta ñëw Jolof. La ko waral nag Sëriñ Musaa Ka nee na dafa nekkoon nag ay doomi baayam, mu ëpp leen alal, ëpp leen barke. Xam naa sax am na lu ca sëñ Musaa Ka dolli, waaye nag du lépp looy liir rek da nga ko mën a tuddaale. Waaye kon daal bokk na ci lii sabab mu jógee Fuuta ñëw Jolof. Loola nag mi ngi war a tombeek 1580 wala mu tombeek 1600. Nee na nag gannaaw bi la sancal Habibullahi doomam. Habibullahi moomu nag Sëriñ Musaa Ka nee na mooy baayub Maharam Mbàkke. Nee na nag foofa sax ca Mbàkke Sànjank googu mu ko sancal, nee na foofa la maam Maharam juddoo. Loolu maa ngi ko taxalee ci mbindum sëñ Musaa Ka. Maam Maharam nag wax nañ ni mi ngi juddu ci 1111 ci hijriya, war a topp mboyeek ci atum tubaab yi 1690. Mi ngi fi bàyyi ko tamit hijriya 1210, war a tombeek 1789 ci ati tubaab yi. Mi ngi war a dund nag lu tolloog 100 at yu manqué benn. Kon nag ñu soog a ñëw nag ci soxna yi nga xam ne nii moom la dëkkoo woon, soxna su ne ak njaboot gam fa am. Mu mel ni kon maam Maharam Mbàkke mi ngi dëkkoo soxna Awa Ñang. Soxna Awa Ñang moomu nag wax nañ ne doomi nijaayam la, waaye wax nañ ne Mademba Mari Yatma moo ko jur, moo jur Awa Ñang. Awa Ñang moomu moom la maam Maharam dëkkoo woon. Bu dee nag jëmmi maam Maharam nag, yaayam soxna Aram Ñang, Atumaan Aram lañ wax ne mooy baayub Aram Ñang. Aram Ñang mi nga xam ne nii moo jur maam Maharam Mbàkke. Kon maam Maharam soxna Awa Ñang mi mu dëkkool, doomi Mademba Mari Yatma moo jur soxna Awa Ñang mi nga xam ne nii moom la maam Maharam dëkkoo woon. Mademba moomu sax mbokkum soxna Faali Ñang mi nga xam ne nii bu fekkoon tey jii doon nañ leeral ab néeg ba dugg ci néegu maam Cerno Ibra Faati, soxna Faali Ñang mi dañuy gis ne bokk na ci maami maam Cerno Ibra Faati, muy ay jaafuñ. Waaw, mu mel ni jaafuñ yooyu nag xam naa ne incha allahu du ñàkk bu demee ba sëriñ bi soxla ko ñu dugg ci néeg yi, su boobaa soxna Faali Ñang mii danañ ko leeral waale. Waaye kon daal soxna Awa Ñang doomi nijaayam moom la njëkk a dëkkool. Wax nañu baayam muy Mademba Mari Yatma moo ko jur, moo jur Awa Ñang. Su ko defee nag bi mu ko dëkkool nag mu am te ku ñuy wax soxna Mbàkke Awa Ñang. Soxna Mbàkke Awa Ñang mii nag moo demoon Njaxate ci maam Njàmba Jaxate. Incha allahu buñ ku ñu topp ci sunu waxtaan yi ñëw danañ leeral ak njabootam. Ba tey tamit soxna Astu Mbàkke Awa Ñang mii tamit ci ñi sant Ñang la demoon. Incha allahu ku ñu topp danañ leeral ak njabootam ci sunu waxtaan yi ñëw ca kanam. Ak soxna Xari Mbàkke Awa Ñang. Soxna Xari Mbàkke mii nag xam naa ñu bari duñ ko limaale ci doomi Maam Maaram, waaye nag doomi Maam Maaram la, xëy na lim fi bàyyiwul ak njaboot moo tax ñu koy jël, waaye ci doomi Maam Maaram la bokk, muy soxna Xari Mbàkke Awa Ñang. Ak ku ñuy wax Sëriñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang. Waaw, kon ñii ñooy doomi soxna Awa Ñang mi nga xam ne nii moom la maam Maharam Mbàkke dëkkoo woon. Soxna Awa Ñang mii nag wax nañ ne ab siin la, ci néegub siin la bokk, waaye dafa mel ni sax buñ sukkandikoo ci waxi Sëriñ Musaa Ka, Mi ngi doon wax nañ càmmiñul mbërgeel ma fent ñang la, tama mbërgeel ma fent ñang ab jax réew la. Xaj na loolu nag daa mel ni wax jii da koo gën a dëgër, muy soxna Awa Ñang mi ñu wax ne ab siin la. Kon loolu mooy soxna Awa Ñang ak njabootam ak woy juram ak njaboot gi nga xam ne nii am na ko ca kër Maam Maharam Mbàkke, muy soxna Mbàkke Awa Ñang ak soxna Astu Mbàkke Awa Ñang ak soxna Xari Mbàkke Awa Ñang ak sëriñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang. Waaw, mu mel ni nag Maam Maharam Mbàkke tamit dëkkoon na soxna Farimata Sekk, dëkk Njoosi ci Jolof. Farimata Sekk mii sax wax nañ ne bàjjani Madun Maram Sekk la. Am na ñu wax loolu, am na ñu wax ne tamit càmmiñam la, waaye nag luñ ci mën a xew daal histoire noonu la baaxoo. Waaye Madun Maram Sekk mii nag moo jur Farimata Sekk. Xam ngeen ne Farimata Sekk moo demoon Njaxate. Farimata Sekk mii xam ngeen ne moo demoon Njaxate, bokkut ak Farimata Sekk mi nga xam ne moom la Maam Maaram dëkkoo woon. Waaye Madun Maram Sekk mii nga xam ne nii mooy mbokkum Farimata Sekk mi Maam Maaram dëkkoo woon, Madun Maram Sekk moomu xam ngeen ne moo am doom ju ñuy wax Farimata Sekk. Xëy na da koo tuddee Farimata Sekk, mais la ko tuddee Farimata Sekk moomu la am ak ku ñuy wax moo Farimata Sekk, yaayam tudd Caane Jóob, ak ku ñuy wax Abdou Khadir Caane Jóob, ak ku ñuy wax Mor Caane Jóob. Ñett ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Seen baay moo tudd Madun Maram Sekk. Madun Maram Sekk mi nag dañoo wax ne mbokkum Farimata Sekk la mi Maam Maharam dëkkoo woon. Waaye Madun Maram, waaye Farimata Sekk mii nga xam ne doomi Madun Maram Sekk la, muy Farimata Sekk Caane Jóob, xam ngeen ne moo demoon Jaxate ci góor gu ñu wax sëñ Maxtaar Ndumbe Tideer, am ca ku ñuy wax maam Abdourahman Farimata Sekk ak Awa Njama Jaxate. Xam ngeen ne Awa Njama Jaxate moo jur sëñ Madun Loo, sëriñ Madun Loo moo jur sëñ Ndam Abdourahman Loo. Waa Abdourahman Farimata Sekk nag xam nga moo jur maam Maram Jóob Jaxate mi nga xam ne nii moom lañ joxoon maam Abdoulahi, mu doon wujjeeg soxna Faati Anta taawu Momar Anta Saly. Waaw, su ko defee kon Madun Maram Sekk mii nga xam ne nii wax nañ ne càmmiñul Farimata Sekk mais soxna Farimata Sekk mais maam Maharam dëkkoo woon, kon mën nañoo wax ne ñii ñooy ak njabootam. Waaye soxna Farimata Sekk mi nga xam ne nii tamit moom la maam Maharam dëkkoo woon tamit, moom moo fa am Ahmadou Farimata Mbàkke ak Cerno Farimata Mbàkke. Ñu leen di dàkkantele ci seen yaay di leen wax Ahmadou Farimata Sekk ak Cerno Farimata Sekk. Waaw, kon soxna Farimata Sekk dëkk Joosi, bi ko maam Maharam jëlee am na ca Ahmadou Farimata ak Cerno Farimata. Su ko defee nag maam Maharam Mbàkke dëkkoo na maam soxna Buso. Maam soxna Buso mii nag doomi ku ñuy wax soxna Xujja Siise la, dëkk ca Xube. Waaye nag soxna Xujja Siise moom wax nañ ne sëriñ ma Xube Siise mooy baayam. Waaye maam soxna Buso moom tamit wax nañ ne doomi sëriñ Xamaat Buso la. Waaye maam soxna Buso mii maam Maharam dëkkoo woon tamit wax nañ ne jigéenu Matabara Buso la. Waaw, mel na ni nag loolu sëriñ Musaa Ka doon wax nan Mbàkkeeg Buso xube lan xamante, seen maam yu baax ya foofa lan dencante. Kon lii da koy gën a dëggalaat ci waxi sëriñ Musaa Ka yooyu. Waaw, kon daal maam Maharam Mbàkke dëkkoo na maam soxna Buso, moom soxna Xujja Siise, moom sëriñ ma Xube Siise. Waaye moom sëriñ Xamaat Buso ba tey tamit maam soxna Buso moomu du jigéenu sëriñ Matabara Buso. Bi ko maam Maharam dëkkoo nag am na ca ku ñuy wax Ahmadu soxna Buso, am na ca tamit ku ñuy wax Sayer soxna Buso. Ñooñu la ca maam Maharam Mbàkke am. Ñooñu ñooy waa kër maam soxna Buso. Ba tey tamit maam Maharam Mbàkke dëkkoo na maam soxna Mbay, dëkk ca Mbayeen Casdi. Maam soxna Mbay moomu wax nañ ne doomi Matar Nday Surang la. Wax nañ loolu, maam soxna Mbay wax nañ ne doomi Matar Nday Surang la. Matar Nday Surang nag ak Abdu Nday Surang nag ñoo bokk ndey ak baay. Bakar Xuraja Xumma Mbay moo leen jur, mooy seen baay. Waaw, Bakar Xuraja Xumma Mbay moo jur Abdu Nday Surang ak Matar Nday Surang, ñaar ñooñu wax nañ ne ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, kon nag Matar Nday Surang nag moo jur maam Soxna Mbay mi nga xam ne nii moom la maam Maharam Mbàkke dëkkoo woon. Waaye wax nañ ne Bakar Xureja Xuma Mbay moomu, Xureja Xuma mi ko jur, Xureja Xuma mi ko jur moo jur Tàkko Caam. Waaw, moo jur Tàkko Caam. Xam nga ne Tàkko Caam moomu moo jur Yiiri Tàkko Caam ak ay miiru Tàkko Caam. Ndax bi mu amee Tàkko Caam, ba mu fa jógee la dem Mbayeen Cas di am fa Bakar Xureja Xuma Mbay ak Malik Xureja Xuma Mbay. Waaw, ñooñu la fa ñooñu bi mu amee Tàkko Caam nag, bi nga xamee ne nii am na doom ju ñuy wax Tàkko Caam ba noppi nag, ci la soog a dem foofee am fa ñii ma la wax, moo muy Mbayeen Cas di am fa Bakar Xureja Xuma Mbay ak Malik Xureja Xuma Mbay. Waaye nag Tàkko Caam mii nga xam ne nii moom lañ bokkal ndey te bokku ñoog moom baay, xam ngeen ne moo demoon ca Laamin Yoro xab sa mbuunoon Jaxate am fa Yiiri Tàkko Caam ak ay miiru Tàkko Caam. Waaye nag xam ngeen ne Bakar Xureja Mbay moomu tamit xam ngeen ne moo jur Habdu Nday Surang. Habdu moomu, Habdu Nday Surang moomu moo jur Paate Maram Daaru. Paate Maram Daaru moomu moo jur sëñ Sayar Mbay. Sëñ Sayar Mbay moomu moo jur sëñ Babacar Mbay. Sëñ Babacar Mbay moomu moo jur maam Seex Mbay ma nekkoon Louga di way jur sëñ Sam Mbay. Kon maam Soxna Mbay ñooñu ñoo ay mbokkam. Maam Soxna Mbay mii nag bi ko maam Maharam Mbàkke jëlee nag moo fa am maam Habdu Mbàkke Soxna Mbay dëkk Mbayeen Ces di. Waaw, mu mel ni nag maam Maharam Mbàkke ba tey jël na maam Habsa Njaay. Moom tamit ba mu ko jëlee maam Habsa Njaay nag, xam naa histoire am doon nañ ko wër, waaye taxut ñu mooy daal lañ wax ne fa la bàyyi ko, waaye doon nañ wër histoire am, waaye taxut tax ñu am ci lu leer ci ñam bokkal ay càmmiñam noonu. Waaye daal maam Absa Njaay mii moom moo fa am say nëbu Mbàkke Habsa Njaay. Kon maam Maharam Mbàkke dëkkoo woon na maam Habsa Njaay, mu am fa ku ñuy wax say nëbu Mbàkke Habsa Njaay. Waaw, xam naa nag su ko defee maam Maharam Mbàkke dëkkoo woon na soxna suñuy wax maam Xari Jóob. Maam Xari Jóob nag moo fa am Ahmadu Xari Jóob. Waaw, kon maam Maharam Mbàkke dëkkoo woon na soxna suñuy wax soxna Xari Jóob, waaye soxna Xari Jóob moomu moo fa am doom ju ñuy wax Ahmadu Xari Jóob. Waaye nag soxna Xari Jóob moom wax nañ ne ma nga bàyyi ko woon Kokki. Kokki lañ wax ne fa la Ahmadu Xari Jóob bàyyi ko woon, comme moom lañ joxoon maam Maharam Mbàkke mu am ca Ahmadu Xari Jóob. Waaw, su ko defee nag maam Balla Aïssa ci jëmmi boppam nag dëkkoo woon na maam Aysa Kan, ma nga jóge woon Kaneen, di doomi Siidi moom Mouhamadou Lamine Dem. Aysa Kan moomu nag ak Sadio Kan ñoo bokk. Sadio Kan xam nga ne moo jur maam Baara Sadio. Aysa Kan nag moo jur maam Balla Aïssa mi nga xam ne nii mooy maami sunu jant bii nga xam ne nii bu doonutoon moom dara du baax, muy Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Kon Sadio Kan moo jur maam Baara Sadio. Aysa Kan nag moo jur maam Balla Aïssa. Waa Aysa Kan mii kaneen la jóge woon. Wax nañ ne ci jëmmi boppam jigéenu Masamba Soxna Géy la, jigéenu Masamba Soxna Géy Kan la. Waaw, kon Masamba Soxna Géy Kan mii nijaay lay war a doon ci maam Balla Aïssa. Masamba Soxna Géy Kan nag xam ngeen ne moo yoroon soxna Binta Sekk.
Moom soxna Lobe Faal, moom ma Xawa Faal mu mag ma, ni ko sëriñ Musaa Ka nettalee ci xasidaam googee. Waaw, Masamba soxna Gay mi, Gay Kan mi moo yoroon mooy Masamba soxna Gay Kan mi moo yoroon Binta Sekk. Masamba soxna Gay Kan mi nag mooy nijaay Maam Balla Aïssa. Kon Maam Balla Aïssa bi nga xamee ni Yàlla dogal na mu dem a dem ba mata sanc kër, dafa delsiwaat kër nijaayam Masamba soxna Gay Kan, jël fa soxna Anta Sali Kan. Soxna Anta Sali Kan di doomi soxna Binta Sekk, moom soxna Lobe Faal ca Mbampna Faal. Xañ na sax bu ñu ko sëriñ bi mayee, incha allahu, Maam Mor Anta Sali ab néegam bëgg nañ koo leeral, incha allahu, bu fekkee sëñ bi may nañu ko. Waaw, kon daal maam Maharam Mbàkke bi mu jëlee maam Aysa Kan di doomi Sidi, mo di doomi Sidi moom di doomi Mouhamadou Lamine Dem, moo fa am maam Balla Aïssa. Maam Balla Aïssa nag mooy maami ku tedd kii nga xam ne nii moo waral lépp. Waaw, Aysa Kan nag ak Sadio Kan ñoo bokk. Sadio Kan moo jur maam Baara Sadio, Aysa Kan moo jur maam Balla Aïssa. Aysa Kan nag wax nañ ne jigéenub Masamba soxna Géy Kan la. Masamba Géy soxna Kan nag mooy nijaayi soxna Aysa Kan, waaye tamit Masamba soxna Géy Kan mii moo jur soxna Anta Sali Kan. Kon nag suñu ci Yàlla yóbbuwaatee jàmm nag ba ñëwaat ci yeneen émission, su boobaa dañuy jël benn doomu maam Maharam Mbàkke leeral ko ba fi ñëpp xam. Bu ëllëgee bu nu ko sëriñ bi mayaatee tamit ñu jëlaat beneen doomu maam Maharam Mbàkke leeral ko ba fii ñëpp xam. Kon daal fii lañ bëgg a yamandi waxtaan wi ba suba ak jàmm, ba ëllëg ak jàmm, ba sëriñ bi joxaat ñu ndigal. Su ko defee bëgg nañu leeral njabootuk maam Maharam Mbàkke gépp, kenn fenn bañ a des. Waaye nag dañ koy jël par benn. Waaw, dañ koy jël par benn. Dañuy jël benn doomu maam Balla Aïssa leeral, bu kooka jeexee ñu jëlaat beneen doomu, dañuy jël benn doomu maam Maharam Mbàkke leeral ko ba mu jeex. Bu doomi maam Maharam jooju jeexee ñu jëlaat jeneen doomam. Waaw, kon daal fii la ñuy yemale waxtaan yi ba ëllëg ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.